Nga faatu. Mu ne nag waqad saaxaru, njabaroon nañ xayral waraa gën ji mindeef. Nee na fa safaa daal di saafara bii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabibul atibba, nee na docteur docteur ya. Moo tax mu te mooy Yàlla, moo tax mu ne wal ilaahu Yàlla wakiilu mooy wéeruwaay wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus nañ koo njabar. Yaa ngi dégg ku ñuy wax Labiid, yaa ngi dégg, Ibnu Ahdam, moom lañ ko joxoon, ku munoon njabar la. 11 puso la jëloon def ca lam cee def, ñu dugal ko ci teen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day toog ba yàgg rek mel ni xel mi lu mel ni lu xaw a kii, muy am yu muy def wala mu mel ni kuy waxtu. Tabaarakallaahu, ci la xul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas daa di wàccee. Dégg nga, waaye nag Yàlla daal di koy saafaraal ci loolu. Mu ne kon wala taku bul nekk yow mukk de yaa mus nii yow aji tagg, nee na mushabbihan ngay ndiroo léeg bi shay'in ci dara nabiyan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bul gis jël kenn di ko tëkkale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax du moroomu kenn. Moo tax mu ne la loxoo ñeel na ko moom de, ndax nutulun ak egg fawqa samaay ca kaw asamaan. Waaw, moom rek moo fa mës a egg. Mu ne na kon wasaara mujj na bihi ci moom de, nee na sawtun yar siraajan muy làmp. Waaw, ku ñuy wax Tufaylu Ibnu Amrin daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ba mu guddi, nee na muy ñibbi affaire bi lëndëm lool. Yonent bi jox ko benn bant, nee na bant boobu nag nekk ab làmpam mu di ko ñiitee moom Tufaylu Ibnu Amrin. Su ngeen demee ca xilaas dana ko wax. Moo tax mu ne la kaman jalat niki la wuññeekoo, niki la feeñee lu xoo ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ibratun puso, yaa ngi dégg nga, nabilun bi aji la, dégg nga, bayta zalaami ci guddi lëndëm. Nabilun daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku baax la. Maanaam yaa Aïcha nee na dama nekk di ñaw jékki-jékki ba yàgg rek puso bi réer moom ci néeg bi, ma xool xool gisuma ko, ma ne jarul mooy sonn, sama njool mi su ne tëll rek balaa agsi ci kër gi ma xool ko. Nee na bu mu jugee ci jàkka ji moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa muy dugg ci néeg bi, leeraayu kanamam gi mooy signalé ca puso ba mu naan ray ray ray, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, moo tax mu ne la bashirun kuy bégalaa koon la ca aljana, waaye nazirun waaraakoon la de. Nee na musirun aji dëfalaakoon la, mutaxayyirun aji tànneef la, rasulun ndaw la. Nee na la hoo ñeel na ko de jazulun aji dëgër yowmal kifaaxi ci bésu fayantoo ba, te mooy bésu xare ba rek. Yonent bi ku jàmbaar la woon. Nee na imaamun njiit la woon. Nee na xitaamun, nee na moo nekkoon moo mottali woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na muqtafin aji xenc la woon lu baax. Nee na aynu rahmatin jëmmi yërmande la woon. Nee na huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alkanzu mooy koppar foor ba. Yaa ngi dégg. Nee na almu'ni ba nga xam ne mooy aji doy. Nee na al muqtafiina ay aji xaaraan. Nee na kafilu mu leen aji warloo loolu. Waaw, maanaam képp koo xam ne dangaa yaakaar yiw wala nga yaakaar lu baax, bu nga ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana la jox ba nga doyal. Mu ne nag huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as sirru mooy secret ba, sirrullahi mooy secret Yàlla ba, sirru wujudi mooy secret lépp lu am. Nee na bihi ci darajaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xurifa la ñuy xamee wala xurifa la ñu xamee arrahmaanu Yàlla wuhu moom de. Nee na wasilun maanaam moo nekk yéegukaay bi rek, moo nekk escalier bi. Nit mënul xam Yàlla te jaarul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nee na taraa da nga gis malikan buur, buur ni mu rafetee. Waaw, waaye nag nee na gis nga law maa raayta boo gisoon saafiina sunu sang ba wala su aji ramm sunu ala di ca taar ba miskinun miskin kadaaka ni ki noonu la kasiilu. Maanaam gis nga buur li muy rafet rafet, boo gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ñëpp. Waaw, moo tax mu ne la wajaaza jéggi na, wajaaza traversé na. Nee na attibaaqa, nee na asamaan ya asamaan yooyu juróom-ñaar. Waaw, nee na zairan muy aji ziyaare mawlaahu boroomam. Te wakkaana nekk na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loxoo di ko ñeel. Nee na xufuulun ak ñibbisi qablal utaasi la njëkk fajar di xar. Moom rek moo dem ba ca Yàlla Ci guddi gi, te mooy asra bihi laahu tasrifan li mikinatihi, subhaanallazi asra bi habdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa, ci génn guddi laataa fajar di xar mu ñëwaat. Moo tax ndeysaan, moo tax mu ne wama amara digalul almawla sunu boroom loxoo ñee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalaa naalihi summi ay dàllam. Waaw, ñu ne ko ah xanaa dafa am ku ñu waxoon ne summi dàllam. Mu ne ah kasil waadi, mu mel ni koo xam du ma tudd turam de, waaye kasil waadi mel ni ka nga xam ne moo nekkoon ca xurwa te mooy yonent Yàlla Muusa. Waaw, inna ko innahu bil waadil muqaddasi. Waaw, na qul na nga wax de huwa moom, wala qul na nga wax de haza kii de moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masilun aji gën la si waaxu ku dul moom sallallahu alayhi wa sallam, ku dul moom rek moo la gën. Waaw, moo tax mu ne la fa man yaati képp koo xam ne dikk nga ko lil xar bi ci guerre, nee na yalqa da nga dajeg xalakatan ak alkande. Ku dajeg moom ci guerre di xeex ak moom da nga alku de. Waaw, nee na waaye nag walil mubtaxi ñeel na aji sàkku ji yiw nay lala ataa i am ak lam doon sàkku jazilan muy aji bari nag. Waaw, nee na wabaana bir na, wabaana leer na li ahli shirki ñeel ñi nga xam ne dañuy weddi. Waaw, mooy ñañ weddi ñi rek, ñañ bokkaale. Aqbau zillatin, nee na gën jaa bonu perte nag li aw saanihim ñeel seen xërëm yi bi sawti ca yaram bi minhu te moom jëful ñi aji daanu. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul jaal xaq wa zaaqal baatil innal baatila kaana zahuqa la daan wax, jël benn yar bu ko dóoree ci seen xërëm yi rek xërëm yëpp daanu, ay laataak useew ak yëpp. Waaw, mu ne moo tax mu ne la bihim ca ñoom de yéefar yi, nee na kasura la bare aljarxa ay blessé, waqat laahum ak ñoo xam ne dañ leen rey, kazaniki noom wa fihim ca ñoom de nee na am na ba tey usaara ay prisonniers yoo xam ne saaxiruuna aji torox lañ, dégg nga fululu ñuy aji dammatoo. Nee na nag comme bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daje nañ ak ñoom, nee na bari na ci ñoo xam ne dañ leen a rey, ñii ci yéefar dañ leen a jàpp prisonnier de guerre. Waaw, bari na ci ñoo xam ne nag dañ leen a toroxal.